Asalaamaaleykum mbokku internet yu IYAT TV, nuyu nañ leen niñ koy defee jamono bu nekk, di ànd ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne dañ koy faral di waxtaanee réew mi. Tey nag ñi ngi am ki nga xam ne xam ngeen ko lool fii ci IYAT TV, muy Saa Wolof. Ñu war a waxtaan ak moom ci actualité nationale, waaye tamit ci histoire yoonu murit bi nga xam ne moom moo xew la tey. Ñu mën ci wax ne mooy bis bi nga xam ne moom la ñuy santale Yàlla ki nga xam ne mooy Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Ñu war ci am ay leeral ak ay jàngat yoo xam ne war nañ ko am ci dundam ak ay œuvre am. Dañuy bàyyi Saa Wolof, su ko defee mu nuyoo, ñu dugg ci biir waxtaan bi. Bisimilah, Saa Wolof.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di nuyu seen ñi ñuy seetaan, di ñaan Yàlla yaatal suñu dënn, leeral suñu làmmiñ ba lis ci wax rek ñu man cee jële njariñ. Di ñaan suñu Borom nangul ñu suñuy jaamu, nangul ñu suñuy màggal, Sëñ Tuubaa gërëm ñu. Bisimilah.
Jërëjëf Saa Wolof. Xam naa ne nag aspect politique bi laa bëgg a jiital, ndax xam naa ne moom bis bu ñu duggee ci mbirum Sëñ Tuubaa, dundam, maanaam bu ma nee histoire sëriñ bi rek, mën nañ ci jël temps boo xam ne génn ci sax mën na doon problème. Kon ñu jiite li nga xam ne moom mooy aspect politique bi, muy président Macky Sall bi nga xam ne ñëw na fi bu yàggut ci ngan goo xam ne amal na ko fi, daan ko amal chaque année. Am ay discours yoo xam ne tamit am na fi, muy ci ñaari wàll yëpp, muy ci porte parole bi ak président ci boppam. Dañ lay bàyyi rek nga jàngatal ñu li nga xam ne am nga ko comme jàngat ci ñëw président Macky Sall fii ci Touba.
Bon, xam nga, njiitu réew mi moom njiitum réewum Sénégal la. Fu ne it bu fa defee dafa war a def, ndax yaa ngi dégg mu def dara Ndakaaru, nga gis Ndakaaru di ko sant sant gu amul ab mel ni dafa tibb ci jibaam defaral leen ko wala daf leen ko may wala déet. Yaakaar naa nit ñi bu ñu demee ba yeewu ci nit ñi jiitee, bu ñu demee ba yeewu danañ koo laaj impôt wala képp koy dagg ci moom amende wala nangam, daf ci sax sawar. Man yegg naa foo xam ne yenn saa yi bu ma juumee ba alkaati jàpp ma, lu ci ëpp du ma faral di négocier. Démb dafa am sama benn xarit daf may woo ci ni ñu war a taxaw ak yooyu, ma ne ko dañ maa jàpp ci yoonu ngaabu yi sama moto.
Waaw.
Mu ne ma kii, ma ne ko du ma ko ñaan waa ji, pas du ma ko ñaan, parce que am na ñu ma woo ñoo xam ne ay kilifa lañ, parce que boo jaarut ak man yoon dinaa woo say kilifa wax leen li xew ak yu demee noonu.
Waaw.
Mais bu loolu weesoo, ni ko nit ñi doon ñaane ak yooyu, fi ma toog laa toog. Loolu li ma koy defal mooy su ma juumee, loolu ngay dagg ci man, dama jàpp ne moo war a defal tali bi may jaar, moo war a defal hôpital bi. Léegi loolu bu ñu ma defaralee hôpital ba pare, naam ki def li mu war a def dinaa ko sant, dinaa sant ne ah matale ne nangam nangam, mais du ma la ngërëm ngërëm lu amul àpp, ndax sama poos moo ko def. Mi ngi mal ma dem mal ci banque bi, ci gab bi, di jël xaalis, def sama code mu génne xaalis, ndax dama fay nekk di sant ka gërëm gab bi wala waa banque bi wala nangam.
Sama alal.
Non, sama xaalis moo tax loolu am. Bu population bi demee ba jëlee mbir mi noonu, xam loolu rek, bu ko defee day daal di yomb, kenn ku nekk di nga xam li la war. Léegi nag bu ñu xasee wax farba, farba mooy porte parole. Porte parole du dara lu mooy ab farba rek. Man damay bëgg yenn saa yi ñuy koy relativiser, maanaam di ko indi ci suñ làkk wi, ndax ci la ñuy gën a déggante.
Waaw.
Farba mooy farba bi yoon wi, wala nga ne farba bis bi, li ñuy wax porte parole du jour wala nangam nangam.
Mooy porte parole bi.
Kooku nag war naa man na porte parole bu ginnaaw mooy porte parole ñi muy waxal.
Waaw.
Maanaam bu waxee ba noppi, li ëpp ci ñooñu war nañoo gis seen bopp ci li muy wax. Léegi nag lii am da ngay dem ba dafay mujj mel ni safaan bi, ndax réew mi dañ koo bokk dëkkee. Réew mi fii Sëriñ Tuubaa moo ko sanc, ñaan fi Yàlla ba Yàlla def ko dëkkam, mais administrativement ci ay këyit nekkul woon lu mu moom. Mën nañu sax dem ci processus bi mu yàgg lool.
Waaw. Waaw.
Mën nañ ne sax bi amee ki njëkk moom administrativement, loolu buñ koy sant nañ ko sante njañ sëñ Modou Moustapha. Ci ginnaaw bi nga xamee ne sëñ bi dem na ca na mu taxawee, xamoon na ne bu fi tegee jumaa ji te mbir mi demul ba moom mën na ko andil jafe-jafe. Ci la bind lettre ñi fi nekkoon, Lettre boobu boo ko jàngee rek ci ngay xam ne bu ñuy wax politique dëgg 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 dëgg, sëñ Moustapha moom, sëñ Modou Moustapha moo mën a politique.
Waaw.
Parce que politique tekkiwul dara lu muy l'art de bien gérer des affaires de la cité.
Waaw.
Ni nga koy gérer nag ba mu jaar yoon. Tey ku mel ni bu muy laaj suuf si ne la suuf si lu bëgg ngeen moom loo ñu ko, te maa ngi dalal seen xel ne du am litige foncier, du am ko taxaw naan maa moom. Ndax buñ ko dalee maanaam àkke ji ca maam maaram bi nga xamee ne Damel Amari Ngoone Ndeela jox na ko suuf si muy ci diggante Mbàkke ak yooyu, loolu mu àkk ji ko ba yegg si motiver ko. Te li nga ciy gis mooy bi mu defee loolu am na ñoo xam ne ay sëriñ lañ woon, wala am na ñoo xam ne ay borom ndànk ma tànk lañ woon nekk ci réew mi, mais bëgguñu woon yoonu murit yilif suuf si. Mu nekkoon jamono boobu 400 hectares. 400 hectares yooyu mënoon a tàmbalee fii ci kër sëñ Son yi, fi ñuy wax poncim sëñ Son bu ba yegg si boori Mbal ak dig digal boobu Daaru Minam ak yooyu. Am ni nga ciy xamee daal yeggul woon ci corniche bi fenn fu ci nekk. Mais da ngay gis ne lim ci teg mu ne ko dañ dama leen koy laaj ngir ñu gën a mën a bay. Xam nga nga laaj ne gën a mën a bay ci suuf si.
Gën a mën a bay. Waaw.
Yaa ngi ci am xemem te def fi juma wala nangam nangam. Boo duggoon ba ci logique bi mooy nit ki fi sa kër nekk, sa bibliothèque bi ne fi, jàkka ji ne fi, ba ngay mën a bay, day daal di dellu ci loolu. Maam waxam du tuxu.
Waaw.
Te tubaab bi mënoon naa gis ne leneen la wax te fekk ne lii la wax. Loolu mooy politique rek. Politique nag bu ñuy wax politique dëgg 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 mooy nga jaar fii nit ki say wax du teggiku.
Teg say stratégie ba am li nga bëgg.
Waaw kay, say wax du teggiku, wax nga dëgg ba jot ci mbir mi te dafa yell ci yow, war ci yow nga jot ci.
Waaw.
Moo gënoon nga jaar ko waxe ko noo xam ne du tax. Loolu nag tekkiwul fenn, ndax kilifa warul wax lu dul dëgg. Te boo nattee loolu doo ci gis dara luy ay wor wala luy ay wax ju dul dëgg. Te ñii fi lañ la fekk def fi liñ fiy def yëpp ci jaay doole xor ñooñal. Mais li nga mën a gis mooy fexe na ba am loolu. Maanaam ñi ci opposé woon bari na, mais mu des di motiver lettre bi yamu ci.
Waaw.
Da jiitaloon ku mel ni sëñ Massourang Sourang, te moom moomu sax en personne sëñ Massourang bokkoon na, mujj naa bokk ci conseil privé bi.
Waaw.
Ci lañ dem nag ba jël mbir mi jox leen ko muy bail emphytéotique de 50 ans. Bail boobu mi ngi tàmbalee 1928, 27 la sëñ bi wàcc, 28 mu jublu ci loolu, 28 ba 78 la jeex.
1928. Waaw.
Xam naa yaa ngi doon bañ ñu dugg ci sëñ bi, mais loolu dana tax danaa ko tàmbalee, mais ñëwaat fi nga bëgg a def ak yooyu.
Ba 78. Waaw.
Maanaam 78 la jeex.
Waaw.
78 ku mu fi fekk, fekk na sëñ Fallou wàcc.
Waaw.
Senghor moo fi nekkoon, mais sëñ Abdou Lahad di ci dox pour renouveler bail bi.
Waaw.
Senghor ne ñeet daanaka di ko dawloo. Ba xam nga booy dégg sax ñu ngi lay nettali diggam ak sëñ Abdou Lahad ni mujjoon a ñagasee ba mu naan ko bàyyil kàcc. Kàcc yooyu loolu ay kàcc la. Senghor moom dafa kàcc ndax dafa wax lu du dëgg. Ba Abdou Diouf mi nga xam ne daanaka mën nañ ne doomi boppam la sax, ju mu def doomam, kooku it ñëw fa Senghor jaar mu fay jaar.
Waaw.
Bon, moom nag moo xaw a tane, indi nay forage, indi nay leneen ak leneen, mais baay bi moom renouveler ko pour yoonu murit am doole moom xalaatuñ ko.
Waaw.
Te wax dëgg yàlla am yoonu murit am doole nag pour mën a doxe
Nga xam ne jamono boobu malgré ñi ngi woon ci Touba, mais Touba mi ngi woon ci kilifteefu ñële ba léegi.
état Sénégal, maanaam ba foofu ndax baay bi jeex na 1978, baay bi sëñ Modou Moustapha la 28 ba 78, 50 ans jeex.
Waaw. Waaw. Waaw.
Sëñ Abdou Lahad war cee taxaw. Du lu ñuy taxaw tey di ko wax parce que diplomatie moo koy dox.
Bëggoon ko renouveler waat. Waaw.
Te diplomatie boobu koy dox tamit ci la kiy jiite di aviser, parce que bu mbir mi ne woon fàng, peut-être mën ngaa gis yeneen kër yeeg ñooñu ñëpp taxaw di opposé comme nañ doon opposé sëñ Modou Moustapha.
Waaw.
Sëñ Modou Moustapha bi mu laajee affaire bi ay këru diine ñoo doon taxaw di ci xëpp suuf de, di opposé daan du fi amee, di wax lu tax
Di ci opposé na loo du fi amee. Waaw. Mu bañ fee am.
tubaab bi bañ.
Waaw.
Waaye sëñ Modou Moustapha tamit di jox tubaab bi ay preuve yuy war a mën a tax mbir mi am. Loolu tamit da nga ko ciy seetlu ba li sëñ Modou Moustapha produire ci ay preuve ëpp doole lee ñu doog koo jox. Waaye ci jamonoy sëñ Abdou Lahad it loolu du woon ñeneen ñu jotuñ ci sax, mais Senghor ci boppam maanaam ak caay-caayu bu ñuy wax politique politicien la Senghor doxal. Maanaam jàpp na ne moom ñaari pouvoir warta am Touba day, parce que pouvoir yëpp a yam nag.
Pouvoir bu nekk bu ko ab démocrate jiitewul rek, maanaam lépp menace lay ne ci moom.
Waaw.
Boo doon def ay daayira wala ngay def làmb, làmb ji mujj nekk influence ci ñoom sax, dañuy damm saytaan. Sëriñ si ni ñuy def, boo gisee ñuy wut ay raj, maanaam ay agent secret ñuy nekk ci kër sëriñ bi, wala ñuy jël sax njabootu sëñ bi pour di leen fexe xëcc seen bopp ba di leen juumloog, yooyu yëpp ci mën a noot la.
Waaw. Waaw.
Te yoon wi pouvoir la nag boo ko ba dee dégg. Léegi nag ci noonu lañ dem ba Abdou Diouf ñëwee moom it di tendeefal, di tendeefal ba sëñ Abdou Lahad wàcc, mu wëlbatiku di def noonu. Bi yegsee sëñ Saliou xam ne yoon wi la jëlit, sëñ Saliou moom jàpp njàmburam daanaka ci Abdou Diouf du ko yàqal maam, waaye mu ngi toog daal fi mu toog.
Waaw.
Nga xam ne Abdou Diouf dem na ba ci naagu jàpp ko, mu masa wax sëñ Saliou Touré ne ko sa sëriñ bi daf maa contre. Sëñ Saliou Touré ca dëggu ga ne ko danaa ko ko yeggee.
Daf maa contre. Waaw.
Nee nañ bi ko sëñ Saliou yeggee, sëñ Saliou Touré yeggee sëñ Saliou mu baax mi, mu ne ko loolu la wax, mu ne ko sàllaaw day contre ma ko, te li mu wax ba fésal ko, bu fekkoon looloo nekk ci man naga ni mën naa bañ a falu wala dana metti ci moom lool, ndax li muy waxee dama koo contre, bu ma ko doxee woon rek, maanaam doxee nu ku contre nit moom dana dem a dem ba mu xat ci moom.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ah, ñu dem ba 2000 Abdoulaye Wade ñëw gagné, sëñ Saliou wax ak moom,
Waaw.
bàyyi emphytéotique bi du 78 lay moom.
Waaw.
Xam nga bàyyi emphytéotique la, Abdoulaye Wade da ko def titre foncier,
Titre foncier.
jëlee ko fi mu yemoon 400 hectares yi, ba wax ko ba mu génn ndomba gi muy corniche bi, waaye ba ma xaat ko am na lu ñuy jàpp ne mooy deuxième corniche, lu waroon a nekk deuxième corniche, waaye ca troisième corniche bi defaat beneen loo xam ne lu ñu prévoir loo xam ne troisième corniche la.
Waaw. Waaw.
Ñun ñu dëkk Daaru Rahman fee ñuy wax kilomètre, mbir mi romb na ko.
Waaw.
Kon nga xam ne Touba bu njëkk yeggul woon ci Daaru Rahman, waaye Touba titre bàyyi bi voilà eggul woon ci corniche, eggul waa dañ ko daan yamale ci tere, mais eggul woon sax ci corniche bi, maanaam bu doon Touba.
Corniche bi la yemoon bu njëkk, da nga daan gis ay tere yu bari sax ci biir corniche bi la daan yam ay. Waaw, luñ daan wax naan dañ koy tere Touba, dañ naan boo ko kenn def ci biir corniche bi ak yooyu noonu.
Te it waaw kay, waaw kay, te it baay bi it 78 la jeexoon, mais Abdoulaye Wade moo ko def li ñuy wax titre foncier.
Waaw.
Léegi nag foofu li nga fay xam mooy kon tey suñuy war a sant wala di gërëm nit, xaj na mën nañoo gërëm conseil privé bi jamoonte woon ak sëñ Modou Moustapha bi nga xam ne moo ko defoon bail emphytéotique, waaye sëñ Modou Moustapha ci boppam moom mi ko mën a, moom mi mën a œuvrer ak mo surang surang.
Waaw. Waaw.
Mais fii boo amee ngërëm lu amul àpp looy jox keneen ku dul sëñ bi, ah Abdoulaye Wade lay doon nag.
Waaw. Ablaye Wade.
Voilà, Abdoulaye Wade moo ko def titre foncier, moo ko yóbbu ba mu gétti fii yëpp.
Ah, Ablaye Wade de mel na ni fàtt nañ ko moom mu ne moom de daa mel ni ku ko amatul fi mu toll nii moom it.
Ah waaw, danaa ci ñëw. Xam nga léegi loolu bi mu amee, man li ma doon xalaat, sëñ Abdoulaye Wade am na lu mu def muy mémorandum bi mu nga xam ne moom la defoon, tere yi nga xamee ne moom la doon tere ci dëkk bu sell bi, dem jox ko Abdou Diouf.
Waaw. Waaw. Waaw.
Abdou Diouf xam ne doole yoonu murit war naa mën a tax nangam, mais doole yoonu murit it ak nooflaayu Sénégal, lu noppal Sénégal mooy ñu jëloon yoonu murit Touba def ko lii nga xam ne moom la ñuy wax statut spécial bi nga xam ne moo am ci Vatican ca Rome, Italie, waaye moo am Monaco, li ñuy wax principauté Monaco, wala moo amaat na bu amaat Espagne, tur bi laay fàtte.
Waaw. Waaw. Waaw.
Am na fu mu am ci àdduna bi lu bari. Mooy fii ñu yegg si daal am nag jagoo,
Waaw.
muy mel ni code de la route, booy dugg ñu ne la lii dañ ko fii bañ, tere nañ la fi lii ba keroog ngay jot fii, nga jot fii ñu ne la lépp luñ la tere woon nangam na la.
Waaw.
Loolu am na fépp, ni mu amee ci code de la route noonu la mën a amee ci dëkk yu baree bare àdduna bi. Am na réew yu bari yu ko am, te dafay noppalaale même leneen li des ci réew mi, parce que soo nekkoon Touba tey jox fii nit sécurité, comme tey Safinatul Amaan wala Baye Fall yi wala alkaati yi, ñu ne dañ fiy bañ, dégg naa souverainement dañ ko fiy bañ.
Waaw. Waaw.
Ma jël exemple souverainement. Léegi souverainement nit ki sol na fi souverainement wala sol na kap wala sol na nangam. Xam man kap man defuma ko lu araam nag, ak souverainement it araamut ci góor wax dëgg yàlla, mais damay jël exemple rek.
Rek.
Tey ñu yegg si nit ki sol souverainement, nga am lanteeg moom jàpp ko dem denc ko police, ngeen xëccoo.
Waaw.
Waa léegi nit ki Su ngeen yeggee ci yóbbu ko tribunal wala mu tux cigarette bokk ma indi cigarette nga jàpp.
Waaw.
Mais bu demee tribunalu Mbàkke dañ koy bàyyi.
Effectivement.
Su taxawee dañ koy bàyyi. Léegi pour loolu mënoon a li gënoon a yomb mooy Touba bu nekkoon statut spécial.
Waaw.
Même tribunalu Sénégal yëpp, même boo defoon dara Touba tey ñu lay atte, suñ lay atte dañ lay atte ci spécialité wu Touba.
Spécialité wu dëkk bi. Waaw.
Yow yaa def fii nangam, maanaam mel ni dañ ne place publique sangam liñ fi def, wala benn place boo xam ne dañuy bañ ko fa photo nga dem photo fa ak yooyu. Pourtant am na feneen foo mën a photo te duñ la nangam. Mais kon Touba boo fi jëfee jëf, même buñ la doon atte tribunal ci Ndakaaru wala nangam it, dañuy sukkandiku ci constitution bi, parce que constitution bi dafa am ci biiram statut spécial Touba.
Waaw.
Constitution bi maanaam ndeyu atte ji daf ko nangu. Maanaam Touba tey pour mu teg la ci yoon, yoonu Touba, Touba day jàdd yoon pour mën laa teg ci yoon.
Waaw.
Noonu daal laa la ko mën a waxale.
Mais est-ce que du loolu la Sëñ Mountakha bëgg? Parce que jamono yële tamit déggoon nañ mu wax ba tudd Vatican ci ay déclaration am defoon na ko.
Waaw, xam nga foofu laay waxee. Xam nga ci jamonoy Covid bi
Mais est-ce que statut spécial tamit pour def ko, est-ce que waroo tëgg sa ay loi yoo tamit yoo xam ne dafay concerner?
xam nga statut spécial pour nga def ko faaw waa réew mi non non
Waaw, parce que bari na loo xam ne buñ ko bañee fii te réew mi bañuñu ko, yaa ngi koy wax léegi boo taxawee ñu bàyyi la.
Foofu laay waxee.
Waaw.
Xam nga statut spécial li waroon mooy gunge waa réew mi, accompagner leen, ànd ak ñoom ba man dama jàpp ne Touba dafa spécial.
Waaw.
Dafa spécial ci Léon mi nga xam ne moom laa foowandool wala Pascal, mais noonu la spécial ci kenn ku ñuy wax Sadibou wala Sadikh wala Cheikh Tidiane, meneen bi ma foowal wala nangam, ñun ñëpp dafa spécial ci ñun, ci suñuy xel.
Waaw. Waaw. Waaw.
Mais ci ndeyu àtte ji spécial fa loo xam ne tey kii di Tidiane wala di catholique wala di nangam dëkk Sénégal xam na ne fii dafa spécial, pour mën dox jëm ci loolu du jafe.
Waaw.
Mais nag mu des nan nga fay doxee jëm. Man jàpp naa ne moment wu Covid bi sëñ bi doon defaat mémorandum bi, comme na sëñ Abdou Lahad defoon ñu ko yóbbu jamono yooyu, maanaam régime bi jekka di woon, rawatinaak coowal li fi amoon bi gone yi fippoo ak après mars 2021 ak entre Sonko ak Macky Sall, demoon nañ ba jekkadi foofu lu fa Touba bëggoon, maanaam rawatina man jàpp naa ne statut spécial bu ñu ko waxtaanee ak moment bu mu mën a nekk, ñu teg rek jiital intérêt Sénégal waxtaane ko, képp kuy sénégalais da nga ko war a nangu parce que moo ñuy noppal.
Waaw. Waaw. Bu ñëwee ci waaw.
Mais boo jógee ne benn affaire am après ñu waxee ne Touba dafa war a nangam, kon day mel ni da ngaa paree noot nit ñi pour wut es maanaam bu nit ñi jàppee ne li ngay doyee statut spécial bi mooy noot nit ñi wala yenn restreinte yenn liberté yi, waxuma la ku nekk Tivaouane wala Dakar wala nangam, kon bu waa da nga gis ku nekk biir Touba sax nga dox jëm ci statut spécial moom mu taxaw opposé wu.
Waaw.
Parce que xaj na am na ñoo ñu yebal ñu ëppal jàpp nit wat ko ba dagg ko, wala fekk nit ki nekk biir këram sol si vêtement génn ci buntu këram ñu jàpp ko toroxal ko ndax lool kooku bis boo ko waxee waxu statut spécial day bañ.
Waaw. Waaw. Waaw.
Mais pourtant xam nga aw yoon ku ñuy rus, xam nga tey mbir mi yëpp nit ñi maasondoo tënk seen bopp ci benn buum, sëñ Touba convaincre leen woote fi luy tax murid yi dëkk Sénégal nangul ko, même ñi du murid nangul ko, dem ba ci ay africain ay ñuule ni moom nangul ko, parce que bañ gi mu bañ te kenn fekk ko ci lañ ko nangule. Maanaam yaa ñuy moom lañ ko wax, bokkul ak maale ni moom. Mbir mi nag bu demee ba nekk maale ni moom, nit ñi dañuy taxaw lànk. Maanaam lànk da leen yomb, du ma ne dañuy taxaw sax lànk, mais lànk da leen yomb, rawatina yoon woo xam ne xam naa yaa ngi ma doon dugal sax ci wàllu politique, mais mën nañ ko far safar tuuti rek. Non mooy kii transition bi après dinañ ko def.
Mais taxawal maanaam man li ngay wax nii yëpp fi mu toll nii bokk na ci jàngat yi ma ci am.
Non suñ non suñu nekkee foofu waaw.
Waaw, taxaw may ma tudd rek. Li ngay wax ni bokk na ci jàngat yi ma ci am, ndax tudd nga léegi ne Ablaye Wade la ñu waroon a sant. Te gis nañu ne jamono bii daanaka fu ñu waxee lu ci bari, lu ci ëpp ki nga xam ne moom la ñuy sant mooy l'actuel président, moom la ñuy wax ay jëf yu mu def ci dëkk bi.
Non moom
Maanaam est-ce que temporairement dañ ko teg ci temps bi rek que ni moo fi nekk moo tax ñu war ko sant, wala dañu
man Macky Sall mérité wut, man Macky Sall mérité wut jël sama temps nag, wax dëgg yàlla am donte ne nag danaa ko tudd parce que moo ñu jiite, mais bu ma sañoon dinaa bu ma ñëwee dina fi nga bëgg ñu dem danaa fa ñëw.
waaw.
Xam nga damaa nekk foo xam ne mën nañ fa dugg demaale ci sëñ bi tuuti, après danañ génnaat.
Waaw. Waaw.
Mais dama ne la ci yoon woo xam dama ne fànq baatu maa leen ni moom moo gën, yaa ñuy moom moo gën maa leen ni moom, rawatina ci ñi ngi ko seqal ñoo xam ne ay doomu soxna lañ, Waaye li ëpp ci ñoom ay ceddo lañ.
Waaw. Waaw. Waaw.
Su may wax ceddo mooy rapport ñii nga xam ne te maa ngi yebal bépp nit kuy sénégalais, kuy républicain, wala kuy démocrate, wala kuy patriote, nga dem jënd téere bi Baye Mbaye Guèye Syll def ak Seydina Omar Ba. Seer na nag, ndax Baye Mbaye Guèye Syll du ab dóorkat, maanaam taxawul di waxtaan wax wax ju neex nit ñi mën a plonger fee may la ay oto, wala may la ay soxna wala nangam, di wax nit ñi liñ bëgg a dégg.
jël histoire bi xool ci
Day wax liy dëgg. Looloo tax mënut a wanteer téere bi. 11 000 lay jar, mais kenn ku nekk boo ko dawalee. Xam nga li gën a doy waar mooy nit ki say noon, say nooni bopp dem ba seede wax loo xam ne si li nga baax la, te bu doon seen sago duñ ko wax, mais ñoom daawuñ nax seen bopp. Dafa am loo xam ne dañ ko jël. Soo demee ci archive bu Nantes, la nga fay fekk ñoom li ñu bàyyee suñu archive fii mooy li ëpp ci lu ñuy assimiler, luy tax ñu gën a yaras complexé tubaab wala complexé arabe wala di ñu tënk. Loolu li ci ëpp moom la ñu bàyyi fii. Léegi nag gis nga bala nga koy xam nga xool mbindum sëñ bi wala mbindum sëñ Moussa Ka, boo ko comparé ak li nga xam ne moom la tubaab yi archivé, daanaka 97 % wala lu ko ëpp dañuy méngoo. Fen yi nga xam ne moom la seen ay njiit yi ñu yabaloon fen sax pour sànkoon sëñ bi sax, am na foo xam ne bu ñu fa yeggee dañuy wax li nga xam ne dañ ko defoon pour dóor wala nangam nangam, parce que ñeneen ñiy ñëw la ñuy wan fi ñuy jaar ba échec, ndax di nga ko comprendre. Ndax dafa am ku ñuy wax Leclerc. Moom la ñuy wax ne moom administrateur la woon ci jamono boobu. Moom moo jëli ji woon, moom la ñu santoon pour mu jëli ji sëñ Touba. Par force. Ginnaaw bi nag ci la taxaw Jeewal, dinañ ñëw ci li ko tax a taxaw Jeewal. Mais li tax ñu jiital ko moom dafa doon ñëw di def rapport, maanaam dafa déglu ay fenkat, maanaam ay nit ñu ñuul comme sëñ Touba, nekk ay doomu soxna wala ñu nekk ay ceddo wala ñu nekk yeneen te bëgguñu sëñ Touba, parce que sëñ Touba dafay menacer seen intérêt. Commençant ñi nga xam ne dañu nekkoon ay chef de canton wala chef de province daan dóor, maanaam bu leen tubaab bi recouvrer loo ay impôt, bu ñu waree am 500 000, bu ñu waree verser 500 000, ñëw déclarer ne 200 000 la ñu am. Suñ waxee dañ naan nit ñi joxeetuñu impôt, addiya la ñuy joxe, lu ñu am sëñ Touba lañ koy jox, moom la ñuy gëm nangam ak nangam. Dafa am kooku nag bi mu daja dégloo ñi ko doon wax fen yooyu, da leen a déglu ba pare gëm seeni fen, waaye moom fen dolli ci. Maanaam fan la fen yokk ci dossier bi ngir fen kilifaam bu ñuy wax Merlin.
yokk ci dossier
Merlin moomu it fenaat dolli ci. Lu jox ku ñuy wax Louis Guillaume Mouttet. Moutet it def noonu, maam ba mbir mi nekk ab seen. Mais dama lay wax li nga xam ne moom la Leclerc wax. Dafay wax Merlin ne ko maa ngi lay wax ne Ahmadou Bamba Serigne Touba mi nga xam ne moo nekk fii ci Mbàkke Baari muy Jolof, tey soo ko fekkoon fi mu nekk, li muy nekk di wax ku amum xel la, ku nekk à l'avance la ci ñi mu jamonoonteel, waaye nit ñi dañ koo bëgg, waaye menace la ci suñu ndoxal gi nga xam ne moom lañ nekk di doxal, mooy seen yilif gi nga xam ne moom la ñuy yilif. Ahmadou Bamba menace la ci ñoom, maanaam menace la ci système bi boo bëggee dégg tout court. Ne ko soo demoon ba ci moom wax ko, mu ne day wax ay aay yoo xam ne day tax gaa yi di maanaam di gatsa gatsa wala ci nangam, comme boo ko mënoon a dégg wala nangam yooyu. Mu daf leen di wax ay doctrine yoo xam ne mooy tax ñoom ñu jàkkaarloog ñun di maanaam di taal jihaad. Mu ne ko soo demoon ci moom laaj ko, daf naan la man sama yoon newu ci daal, sama daara ji laa yor wala lislaam ma mën a jox wala nangam. Waaye bu la waxee loolu nee ko, mu ne ko sëñ Tuubaa bu la waxoon loolu laaj ko ne ko téeméeri téeméeri gaal yi nga xam ne moom lay jël di ko rawale, bi mu xamee ne maa ngi war a ñëw def si visite, mi ngi koy rawale di ko yóbbu ci dëkkam bële di Touba. On est en Mbàkke Baari fi may wax nii, Jolof. Mu ne ko téeméeri téeméeri gaal mi ngi koy jël di ko rawale Touba. Laaj ko gaal yooyu lu tax mu koy gaawante di rawale. Te moo ne gaal yooyu boo leen intercepté woon ba fekk ci arme ya ca nekk, maanaam boo ko laajoon gaal yooyu daf naan la ay goppa ci nekk ak wala leneen ak leneen ak leneen wala ay lal ak wala xeet yooyu. Te mu ne boo intercepté gaal yooyu ba gis ne arme la. Xam kon mi ngi préparé chef am ci ne ko nangam la. Mu ne ko arme yooyu daf naan la moomu ma ko, Ay nit a koy yóbbu bitim réew, moo xam dañ koy yóbbu Mali wala yooyu, pour jàpp ne daal sëñ bi buñ ko ne woon nangam da leen wax lu dul dëgg wala yu demee noonu. Mu ne ko te moom ku dangereux la, dangereux na d'une manière boo xam ne mu ne ko la daloon Faidherbe ci entre mook Ahmadou Sayxu. Ahmadou Sayxu sax moom ab ay sëriñ la àndaloon, waaye kii gën a dangereux ndax kii ay ceddo la àndaloon, mooy ñi àndoon ak Lat Joor, ñi nga xam ne ay sëriñ Louga nekk ay sëriñ Njaañ, des Jóob et des Loo lay àndal. Ñu gëm ko ba mu ne ba pare ki gën a ñàkk fayda ci ñoom nag muy Samba Lawbe Penda. Samba Lawbe Penda nga xam ne ñun ñoo ko fal. Xam nga ñoom bi ñu kiyee ba Alboury exilé, après dañoo ñëw Samba Lawbe la ñu imposé. Mais Samba Lawbe bi ñu ko tegee yi dafa teel a xam nga yenn saa yi nit fal la ba pare nga nekk patriote, nga nekk nit ku bëgg réewam, maanaam liggéeyee impôt wala nga liggéeyee ci administration taxul nga di sàcc. Man ngaa jubal. Loolu Samba Lawbe Penda wan nañu ko fii. Ñu ne ko ñàkk fayda la parce que moom mi ngi jël palam gi dem jébbalu ci sëñ Touba ci juin bi passé la dem jébbalu ci moom.
Ah, pourtant nag li ngay wax ci Samba Lawbe noonu ñu ci bari loolu lañ leen présenté ci moom, ba am na ñoo xam ne sax comédien lañ ko jàppee ci mbir mi tamit.
Voilà, léegi nag Samba Lawbe moom laa lay wax liñ ñu bàyyeel ñun suñuy archive ñun. Dañ ñoo wan benn Samba Lawbe boo xam ne kooku sax dafa doon wax ñu ne sëñ Touba naan ko man ak yow suñ dañu bokk suuf Jolof wala nangam nangam yooyu, bañ naan sax buñ demee wiir wiir, ah sëñ bi ne ko sama der bu ndaw bi yaa ne woon doo nangam. Xam nga wax yooyu ñi nga xam ne wax pour lu neex wala wax li nga xam ne fenni tubaab bi li ñu taxawoon wala ñoo xam ne ay nooni sëñ bi lañu woon la ñu bind moom la ñuy taxaw di wax ba ay nit di ko dégg di ko wax, y compris même ñoo xam dañoo mujj bokk njabootu sëñ Tuubaa, njabootu sëñ Tuubaa. Sëñ Fallou Mbacke dem moom bokk na ci sax ñu weddi wax jooju. Sëñ Fallou bokk na ci ñi nettali wax ne sëñ Samba Lawbe Penda ku nanguloon sëñ Tuubaa la ak yooyu. Léegi li ñu koy xamee mooy sëñ Tuubaa bi ñu waxee noonu ba tubaab bi jóg léegi nag nangul Leclerc moom pour mu jël si ko. Ñoom foofu bi ñu wootee bureau ba ca Ndar bi ñuy njëkk a woote sëñ Touba mbir mi fekk ko fa. Mais ñoom bi ñuy joxe lettre pour convoquer sëñ Touba dañ doon téye lettre, sëñ Touba masul jot seen lettre, ñoo ko defoon exprès. Bi ñu dajalee ñooñu bañ ñëw, ña fa daje woon bi ma wax ñi ñu dajale woon nag mooy Afrique française AOF bu njëkk, sept pays nga mën a wax Côte d'Ivoire, Dahomey mooy l'actuel Bénin, Haute-Volta l'actuel Burkina ak les Guinée ak yooyu ba muy sept pays. Mboolem ñi fi nekkoon te noonoon ñu influent ñoo xam ne mën nañoo yàq liggéeyu tubaab bi woolu nañ leen. Waxuma woolu kii wax na lii wala laa, mais ku fi nekkoon daal influent fi, maanaam nga am tur ñu mën a njort ci yow ful lay jàkkaarloog tubaab bi, maanaam njàngale l'islam boo xam ne dafay dog jéngi nit ñi, du leen def ñu soumettre nekk jaamu naar wala jaamu arab. Loolu mbooleem ñu taxawoon taxawaay boobu dañ leen a woolu. Ñooñu nag bi ñu leen wooloo dañ leen a andil brandir leen laïcité à la française bii ki ñuy wax Moutet. Boo xoolee téere bi ñëw na ci, moo tax mu bëgg gaay jënd ko. Bi ñu yeggee ñooñu dañoo xool li leen tubaab bi sant dëppawut ak seen mbattit, dëppawut ak seen diine, ñu ne ko duñ ko def. Mu ne leen ah bon, du ngeen ko def, sama jardin d'essai bi nangam mi mbir yu ragloon fi yu yëg yi lim ko ba muy mboolem xeet yu tax nit tiit wala mu jaaxle wala mu jommi nekk fa, ñu wan leen. Biñ leen ko gaaralee nag ñoom ñu waxtaan seen biir ne yàlla moo ñu gën a jege suñu wuumi xol, maanaam yàlla xam na kenn ku nekk luy soxla, xam na ne bëgg nañ ko, xam nañu moom rek la ñu gëm, nangam nangam, waaye lii dafa taxaw te lu mel ni bu taxawee lislaam dogal nañu ngànt te muy dëgg. Ñu daal di signé ne nañu ko nangul buñ delloo nekk ca lañ nekkoon suñuy daaraak yooyu. Daal di signé laay c'est loolu nga xam ne mooy sart bi leen Moutet tegaloon. Daal di mucc. Maam Thierno nag ci la ñëw, sëñ bi yabal ko. Bi mu ñëwee ba jàkkaarloog Moutet, mu ne ko lenn rek laa lay laaj. Xam nga nit ñi fen nañu Leclerc, Leclerc fen Merlin, Merlin fen Moutet, mais Moutet gis na ndaw loo xam ne sëñ Touba ko yónni. La muy njëkk a wax moom jàppoon na ne dañuy salfaañe autorité, mais li muy njëkk a wax comme tout bépp nit ku nekk njiit ne ko li ma bëgg nga wax ma mooy ndax Ahmadou Bamba dana wuy si. Mu ne ko waaw, ndax jotul woon sa lettre, daanaka suba ci waxtu wii mën naa ñëw. Mu ne ko loolu rek laa bëggoon a xam, yebaloon naa Leclerc waaye danaa ko woo fu ko fa télégramme bi fekk fa lay taxaw. Mu ne ko ndokk ci la dem abbu jël saxaar dem ab benn dëkk abbu faw fas. Sëñ boobu laay fàtte turam bi. Mu ne ko fas wu wu du tële. Mu ne ko waxuma la fas wuy tële, waaye tërëf sax du ko def. Fas bi yafalum 3 at a ngi ci. Ci la ko war dem fekk si fi nga xam ne fa la Leclerc escaloon. Mu ne ko man lañu yabal nangam. Mu ne ko ah, mu ne waaw, mu ne ko jot naa télégramme bi. Kooku boole ko ndaw, maanaam ne ko mënumaa dem ànd ak yow, mais dinaa la booleeg ndaw, boole ko ku ñuy wax Amady Ndiaye ak Ibra Fatim Sarr. Ñoom ci la ñu nekk, Mabdoulo moom la ñuy wax, ci la ñu ànd ak sëñ bi dem ba mu yàgg ñu ne ko dañoo sonn, maam Thierno, pour bëgg koo réeral, pour mu tardé rek. Xam nga pexe yi ñu doon lal ba léegi ñu ngi ci, maanaam léegi bëgg nañ maam Thierno tardé ba du yegg à temps, comme ça ñu mën a fekk sëñ bi fa mu nekk ci Mbàkke Baar yi, man koo toroxal. Waaye li sëñ bi wax, maam Thierno, sëñ bee ko jàngaloon xam-xami biddiw, mu gindiku ci ba ni mu ñëwee. Bi mu ñëwee nag, gaaw boobu nag la sëñ Touba génn ci fajar gi, ne ko amatuma ndigal yi delluwaat ci kër gi. Nga xam ne deram bi nga xam ne moom la yoroon, maam Thierno dafa yebal ñu dem jël ko. Te der boobu moom maam Thierno ci góor ga nga xam ne sëñ Moussa ma nga xam ne ab xaadir la woon, doonoon wula réew maam Mor. Te bañ fa demee, kooku moo ko joxoon der boobu akum mbalaan, ne ko defal maam Thierno, boo dem Moussa muy sab Aruna. Damay bañ a sori foofu ndax fi nga bëgg ñu yegg moo tax. Loolu da nga ciy gis ne sëñ Touba nag ci la wuy si bi mu yegsee ci bés boobu bi mu waree taxaw le 5 bi ñuy wax, nga xam ne le 5 boobu mi ngi nekk bésu kii, ñu taxaw 9 waxtu ci suba, 9 heures ba 11 heures. Kañu woo mooy Merlin mi nga xam ne moom la Leclerc fen ci fen yu mu dégg. Merlin doolu la ciy fenam, mu jël liir li ñuy wax PV, te loolu ab rapport la boo xam ne def nañ ko juróom benn juróom-ñaari fan ci ginnaaw ba bés ba delsi, ñu daal di wane ne sëñ Touba lañ ci doon wax nag mooy sëñ Touba mii demoon na moom ba mu te xam na ne sëñ Touba liñ koy toppee yëpp, parce que Merlin li mu ko mujj woon wax, xam nga maa ngi doon wax léegi rapport Leclerc, mais bu Merlin moom ma résumé ko tuuti. Merlin dafa wax rek mu te ne ko li nga xam ne moom la Leclerc wax, bi ma ko xoolee doonu doyut sëkk pour ñu mën koo jàpp, gisuma dara luñ mën a jéggi pour jàpp sëñ Touba. Mais liñ mën a gis daal mooy murid yi dañu insolent, dañu ñàkk kersa, dañu mën a saaga, dañuy saaga sax kilifa yi nga xam ne ñun ñoom la ñu teg ci kii. Kilifa yooyu mooy Waa kay, seen rapport mooy kilifa yi mooy ñi nga xam ne ay chef de canton lañ, ay kii lañ, nu mu tuddati, ay chef de province.
loolu lañ def ci seen rapport.
Xam nga ku mel ni kii ñuy wax teeñu Bawal muy Tanorab Goñ, ba mu wooloo ñoom Momar Mané xaw ma ak ñi nga xam ne ñoom la Aliou Diouf Lambaye ak ñooñu ne leen pour nañ
Aliou, sëñ Aliou Diouf. Sëñ Aliou waaw kii sëñ Babacar Thiergane.
Thiergane ak ñooñu ne leen boobu dafa woo nit ñi, képp kum jàpp ne murid, parce que li ñuy wax démouridisation moo amoon. Dañoo mujjoon joxe ndigal ne képp ku am murid nekk sa kii, nga nekk chef de canton, na nga ko toroxal, na nga leen nangam, na nga leen détruire, comme tey ni nga ko gisee ci jamono. Loolu nag ca la ñu dem di woo murid, kuñ woo ne la pour nga weddi sëñ bi, soo nangoo ñu jox la peñu suukar, jox la alal ak wargaak xeet yu mel noonu nga dem. Soo nee sëñ bi laa gëm nag, ñu la ñuy wax feeñal dàmb, mooy deret, maanaam génn mel ni dañ laa rey, sëpp ak paaka ci deret wala jaasi nangam, muy deret ji toog wala ñu tiq sox fetal tiq mel ni dañoo rey kooku. Ca la sëñ boobu ñëw ne ko, maanaam kàddu yam ko wax ne ko ñoo lànk ak yu demee noonu. Foofu ngay gisee ne loolu mooy li nga xam ne mooy moom la ñuy wax saaga. Maanaam folli la nangam, loolu la ñuy tuddee saaga. Mooy tey nga wax gat sa gat sa, wala nga wax ne maa lànk, wala nit wax nga wax ci sa xalaat, wax dëgg, ñu ne da ngay saaga. Xam nga dëgg dafa dem ba dafa mujjoon tumuranke ci jamono boobu. Loolu la ñuy tuddee ay saaga, ne moo tax ñu ne murid dañoo insolent, dañoo nangam ak nangam ak nangam, te fekk na loolu. Moo tax kii nag moom Merlin moom wax loolu. Moom moo liir li ñuy wax rapport bi, ab rapport la liir, liirut PV, te loolu la ñu dem. Te li ñu mujj wax dañ ne gisuñu lu ñu mën a toppee sëñ bi, waaye la leen daloon ci Ahmadou Sayxu, ndax Ahmadou Sayxu ay sëriñ la àndaloon, waaye kii ay ceddo la àndaloon. Maanaam bi ñu reyee Lat Joor, dañoo jël doomi Lat Joor ak doomi Buuna, doomi Alburi, Mbaaxaan doomi Lat Joor, Salmon Fall doomi Tanoorab Goñ, Ñooñu ñëpp ak Maysa Mbay Sall doomu Demba Waar, dem yóbbu leen ci benn école bu ñuy wax école des otages, rebaptisé ko, tudde ko école des fils de chef. Ñooñu lavage de cerveau lañ leen fa doon defal. Bi ñu noppee yóbbu leen Tunisie, laver seen cerveau yi, def ci seen bopp yi leneen. Ça ne veut pas dire nag laver cerveau que mën nañoo laver cerveau lépp, déedéet. Am na benn soxna su baax su nekk ci politiciens yi, day faral di ndamoo naan papaam école des fils de chef. Xam naa dafa mas a dégg samay waxtaan. Loolu mer ko, ñu mas a daje ci ndaje F24, maa ngi toog ci ginnaaw, mu naan bu ma laal musóoram gi di ma kii. Mais soxna si, waxuma ne sa baay dañoo laver cerveau, yóbbu nañ ko. Xam nga ku mel ni ki ñuy wax Yoro Jaw, bi ko tubaab bi jàngal, li mu ci jubloon mooy laver cerveau. Mais est-ce que laver na cerveau? Déedéet. Samba Lawbe Penda mii, tubaab bi ñoo ko tegoon ci Jolof, defuñ liñ bëgg.
Ñi ngi wax kii ki nekkoon wàllu tamit Sidiya Ndate Yàlla.
Non, Sidiya Ndate dañoo laver Dañoo laver cerveau.
bu mel noonu, waaye dafa ñëwaat.
Kooku moom lañ gën a réussir. Ba Voilà.
Mais dafa mel ni ñëwaat na.
Am mu joon ñëwaat. Loolu mooy wax ji. Mbaaxaan tamit, mbaaxaan. Du moo témoin sëñ Touba ci Daaru mar na nangam pour contrairement ak li Buur Siin def. Mujj naa réccu lim def ba ñëw nekk dongab maam Seera Faal, dongab Seexul Xadim. Kon kay ñëwaat nga. Mais nit ñi xam nga dañu ragal histoire. Man yàlla xam ne sama maam nekkoon bokkoon tey comme li ñuy wax loween yi. Xanaa dañoo yab loween yi, loo wax ñu ne leen Maabdu Lo, Ibra Fatim Sarr, nangam naa, pourtant loo lañ sant. Mais lu taxoon ruse wuñ ko sëñ Daam Abdourahmane Lo? Pourtant déet, amaan na leneen. Wooteeb ñaareel bi, xaaral ma teg foofu sama kii sax. Wooteeb ñaareel bi, maam sëñ Tuubaa bi ñu ko sànki jee ba indiwaat ko 1902. 1902 bi ñu koy woowaat 1903, sëñ bi maa lànk la wax parce que jotul woon digalu borom. Boo demee ca maam Moussa Ka, mu nga naan keroog la waa Mbàkkeek Mbusoobe ña nga dajaloo fa moom di jooyee jooy ba woobe. Ñang naan ko demal wuy ji mbaata kon lu ko may njaboot gi sànq. Lan lañ tudd foofu? Du Mbàkkeek Mbusoobe. Demal wuy ji kay yàgg na fi de. Demal wuy ji.
Wuy ji.
Baatu demal wuy ji.
Ak du ma wuy ji.
De maanaam ak du ma wuy ji, waaye non, du ma, non, dana du ma wuy ji ba pare. Say mbokk naan la demal wuy ji ngir bëgg a mucc. Lii Moussa Ka wax, Mbàkke la wax ak Mbusoobe, waxul loo ak Siise de. Pourtant ñi sant loo dañuy dal seen kaw chaque fois di wax naan ma Abdou Lo nangam nangam.
Ki Mbusoobe amoon nañ tur, ami sant aussi.
Voilà, amoon nañ tur, amoon nañ sant. Te boo waxee néegu bàyyi way jur wu góoram ak néegu way jur wu jigéen. Kon demal wuy ji yàgg na fi. Foofu laa lay waxee ci problème bi mooy dafa am ñoo xam dañu taxaw. Beneen bi mooy ma ñëwaat ci ñi ma wax ne comme ku mel ni Samba Lawbe liñ ko dal. Mais ki ñuy wax gànkal waxu rëy ja mi nga xam ne mooy maami sëñ Cheikh Gaïndé Fatma. Mais kooku ak pal la yoroon, nangul sëñ bi moo tax ñu te bokk na sax ñi ñu gënoon a ragale sëñ bi, ndax kooku bi muy nekk ci Lat Joor di ci magam jooju di xare ànd ak moom di xeex, lan la doon wax? Moom la ñuy wax gànkal ma xureeja borom ko daw ñaaw, maanaam boo dawee ñaaw. Jàmbaar gi mu doon wane ci bi muy nekk guerrier dëgg-dëgg nekk ci ginnaaw Lat Joor, mais bu ñëwee nekk ci ginnaaw sëñ Touba, man nga ne sëñ Touba sax menace bi nekk ci tubaab bi man nga ne xaw na fondé, parce que ku mel ni ku gànkel ma xureeje ak ñi ñuy wax Sëriñ Jaañ, ñi nga xam ne ay looyeen ak ay jóob nangam nangam, ñooñu ku ñu nekk sa ginnaaw mën ngaa jàpp ne dañoo ñëw pour guerral la. Mais sëñ Touba moom ñëwul woon pour guerre, parce que am na benn tubaab boo xam ne ki moo bokk na ci ñi mujjee def rapport sëñ Touba, muy ku baax nag, yaakaar naa dama xamul leseer la wala nangam. Kooku moo daan nekk ci kër gu mag, day jékki-jékki rek tëb ñëw ba mag ñi daan kon métti, mais bu ñu ko waxee sëñ Touba danaan leen baleen ko, liggéeyam lay def. Kooku nag moo témoin ci sëñ Touba di wax ne li nga xam ne moom la Paul Marty doon wax ci sëñ Touba day fen, li diw doon wax day fen, kii melut nii, ba wax ne moom sëñ Touba nee na ko su yonent yàlla su Mahdi ñëwoon jamono, Mahdi mooy imaamul Mahdi. Mooy imaamul Mahdi, dañ ne bu ñëwee jamono day xeex. Mu ne man du ma am digalu topp ci ginnaawam ndax damaa jaayanteeg sama borom, weñ sax du ma ko rey. Xam nga maanaam sëñ Touba dafa jaayanteeg boromam ba weñ sax du ko rey. Léegi nag kooku def rapport sëñ Touba, kooku mooy ki nga xam ne dafa rapporté liy dëgg. Te yii yëpp boo ci demee ci archive français da nga ko fay fekk. Kon ñoom dañu naxaan seen bopp, génne nañ ñi nga xam ne jaar nañoo ak sëñ Touba yoon. Mais sëñ Touba kon da ngay gis ne biñ koy sànki xam ne ragal ne maanaam jàppewuñ ci moom, gisuñ ci moom dara luñ ko toppee, mais ñi ànd ak moom doon ay ceddo, doon ay guerrier, doon ay bañkat. Suñu continuer ak moom, ñoom ëllëg bu taxawee rek buñ féeteerloo mën nañ leen a gàllankoor. Ñoom tubaab yi menace lañ ci ñoom, parce que ñoo xam ne dañoo gëm sëñ bi ba mën a naan satala gu tàng.
Ku dul sëñ bi faale wuñ la nangam nangam, parce que loolu nag mooy ceddo gi. Kon réew yoon woo xam ne ñi ko sanc, ki ko sanc mañkat la, di doomu soxna ci ndey ak ci baay, waaye ñi mu àndaloon ñu leen di wax ay ceddo yoo xam ne ak bañ ba ñuy bañ loo xam ne ci wàllu état rek la ñu doon bañ ku leen noot. Sàkkamtuma laaj bi ñu ñëwee ànd ak koo xam ne ci diine la nekk, di bañ ku ko noot, waaye di bañ lu lislaam bañ. Kon ndegam ñooñu ay bañkat lañ, te ñooñu ñooy maami Saa Wolof mi, ñooy maami Fàllu mi, ñooy maami keneen ak keneen. Fàllu mënut a doon lu may bañkat, Saa Wolof mënut a doon lu dul bañkat. Kon benn Macky Sall bu ñëw, Macky Sall mënul am doole ba ëpp doole ki ñuy wax Sadi Carnot. Macky Sall mënul am doole ba ëpp Félix Faure, mënul am doole ba ëpp Paul Le Chanel. Su ma nee Sadi Carnot mooy ki nga xam ne bi ñuy teg sëñ bi, moom moo nekkoon président ca France. Seetaan lu ñaaw lii di am. Sëñ Tuubaa de baal nay noonam, waaye Yàlla baalu leen.
Foofu laa bëggoon a ñëw sax, parce que gars yi nettali histoire sëriñ bi, lu ci ëpp buñ ñëwee ba ci sëñ bi ba mu demee géej gi ba ñëw, dafa wax ne jéggal naa noonu yi, mais tamit suite bi daal mel na ni.
Jéggal, non, xam nga jéggal mooy lan? Toppoo leen dara. Sëñ Tuubaa bu ko neexoon tey ñu kole leen procès wala nangam nang, parce que dañ koo tooñ. Te jamono boobu nag bi mu ñibbisee, fekk na àddina commencé civilisé. Te kon da ngay gis ne sax nangu liggéeyu sëñ Tuubaa tax na àdduna commencé, nit ñi di def évolution, di commencé raisonner, di bàyyi jaay doole gu bari, parce que esclavage xëyul xëy nii, du ay nit ñu ñuul rek ñoo xeex pour esclavage kii, xeex nañ.
Waaw. Jeex.
Mais ay tubaab ni ñoom dañ doon bañ esclavage bi. Tubaab yooyu doon bañ esclavage bi pour li ñuy def nit ñu ñuul ñi, dañ leen doon jàpp di rey, naan dañ leen a war a rey parce que dañoo weddi dogalab Yàlla.
Waaw.
Tubaab ni ñoom dañ ne ñoom teg ko nag ci église bi wala teg ko ci wàllu judaïsme wala nangam, loo xam ne du li Isa jàngale.
Waaw.
Maanaam ñuy koy saltifier comme li ngay gis nii léegi, danaa ci ñëw léegi, ñi koy def ci l'islam am na, ak même ñi koy def ci yoon wi am na.
Waaw.
Maanaam jóge ci mbindum Jésus Christ ne maanaam ñii nga xam ne ñooy bañ ñu neew noot nit ñi ñuul ñi, wàccoowuñu ak dogalu borom bi, parce que Yàllaa dogal ci nit ñi ñuul ñi du doon ay jaam, ñu war leen a takk di leen def nangam.
Ñii dañ leen a war a not. Waaw.
Ñooñu lañ doon wooye les abolitionnistes. Abolitionnistes mooy ñi doon bañ, ñi doon bëgg ñu abolir esclavage, ñu leen jàpp di leen rey.
Waaw.
Kon nit ñi ñuul ñi doon nañ xeex pour bëgg a mucc, waaye ay tubaab it doon mujj nañ di leen xeexle.
Waaw. Bëgg mu jeex.
Kon da ngay gis ne kon dafa loolu nag dafa tombeek ñibbi si sëñ bi. Sëñ bi nag bi mu ñëwee dafa ne baal naa ñëpp.
Waaw.
Waaye ndax ba Yàlla baal na ñëpp? Déedéet. Kii ma lay wax ñu koy wax Sadi Carnot, mën nañ ne seul président France ci histoire France bu ñu assassiné en plein pouvoir, ñu jam la rey la.
Waaw.
Kooku ki ko rey moom benn italien la. Mu ngi fii, may bañ a voilà mooy image bi nga gis.
Waaw.
Paaka bii la ko jam. Sadi Carnot moom bi mu faatoo, ki ko wuutu moom la ñuy wax Félix Faure. Sadi Carnot moom am na mbedd muñ ko tuddee rue Carnot. Dañuy fekk tubaab yi gën a ñàkk jom.
Rue Carnot, waaw.
Xam nga boo fekkee tubaab bu trouvé benn remède sax wala benn machine wala benn appareil sax nga tuddee ko mbedd Sénégal, man awma ci problème, parce que man citoyen du monde la. Man jàpp naa ne sëñ Touba yeyoo na ñu tuddee ko mbedd Amérique, yeyoo na ñu tuddee ko mbedd Italie.
Waaw.
Kon man awma problème ñu ñëw tuddee Jean Paul II, ku mel ni Jean Paul II tey, man buñ ko tuddee woon am mbedd Dakar awma ci problème, buñ ko fi tuddee école awma ci problème.
Waaw.
Mais Sadi Carnot quand même tuddee ko loolu saaga la. Kooku la ñu tuddee rue Carnot.
Ah, loolu yàgg, loolu yaatu na fi de.
Waaw, baal ma ñëw. Xam nga laata
Parce que tur yi ñi Ousmane Sonko doon changé seen i tur bu yàgg, ñoom dañ doon xeex ak askanu Ziguinchor, askanu Casamance.
Non, xaaral. Non, da moom Danaa ci ñëw.
Ba rey ca ñu bari, ñu wëlbatiku tuddee leen fa ay tur.
Léegi Léegi Sadi Carnot laa wax.
Waaw.
Xam nga dee na.
Waaw.
Félix Faure ñëw. Félix Faure ci fekkee ni ñuy jaayee doole sëñ bi, di leen ko sax digal, parce que ministère affaires coloniales mooy validé, mu doog a validé.
Waaw.
Kooku day CC conseil des ministres, président bi mooy nangu décret bi, doo ko nangu.
Waaw.
Kon Félix Faure moom it dafa dee, reyuñ ko, waaye ci biir palais fu ñuy wax Salon Bleu ca Élysée fa la faatoo. Lu ko faat, jabari jàmbur ju mu doon sëyee, xeeb boppam, naan Viagra, doos ba yéeg mu faatu.
Xam ne jabari jàmbur la faatoo.
Ne dung ba léegi mooy ki gën a ñaaw histoire di France, moom la ñuy wax Félix Faure. Moom it tuddee nañ ko mbedd fii.
Ña fay jaar ñëpp ñi ngi saaga seen bopp. Kooku ki leen wuutu moom la ñuy wax Paul Deschanel, mooy kii ci suuf. Kii moom it ba tey ay décret fekkee gisut sëñ bi, waaye ma nga woon fee di joxe décret. Moom it laata muy faat dafa dof ba soli sagaram. Faatu ñu doog koo mën a xaw ma daal di ñu doog koo mën a décider pas faatu. Dafa
Nga xam ne moom loxoom la daan yónni rek, moom jotutoon a ñëw sax moom.
Waaw, seeni loxo même ñaar ñama lijjanti seeni loxo. Waaye nag ma ñëw ci Louis Guillaume Mouttet, moom nga xam ne tey moo nekkoon gouverneur ci fii sénégalaise, moo nekkoon bi muy sànq sëñ bi, sànqlu sëñ bi sax dafa boole woon ñaar yi, AOF ak sénégalais. Parce que lieutenant Sodié moom lañ waroon a def mu jiite AOF bépp, gouverneur général. Mais moom comme Sodié jotul woon a ñëw te xale la woon, léegi Guillaume Mouttet mi moom moo nekkoon gouverneur Sénégal ba pare nekkaale gouverneur général AOF ak yooyu. Moom nag moo gën a mettile nu ko Yàlla mbugal. Fa dem ci benn île fu mu doon bànneexoo. Comme foofu dafa amoon montagne yu tiim dëkk bi. Montagne yooyu ñoo volcan ba wolu, li ñuy wax volcan. Nga baatu wolof boobu volcan sax da ngay gis ne ci wolof la gongi ko. Betteex ba tuuru mbooleem ku fa doon bakkan buy noyyi faatu. Donc moom ak jabaram kenn rek moo fa mucc. Benn waaye buñ jaayoon doole tëj ko ci benn kaso boo xam ne dafa fa mu nekk dafa kawe. Kooku dong moo ci mucc. Ña fa newoon 28 000 personnes yëpp a faatu.
28 000.
28 000 personnes ñoo faatu. Waaye kii nga xam ne mooy Leclerc moo dégluy fen fen dolli ci mu gën a bon. Moom dafa dem ba seedeel boppam ne lim daan topp di ko troxel sëñ bi moo këpp ci kawam. Te bi mu koy wax boobu dafa commencé rek di ñàkk ka ami jafe-jafe. Waaye yemut ci loolu, dañ ko fee mujj jële fii affecté ko Mali. Maanaam fu ñuy wax Soudan française moo doon Mali. Fa lañ ko affecté, mu joteeg bambara yi bañ kort ko. Dem na ba bu demee gannaaw kër dayoo bikul di ko jëfandikoo.
Di ko jëfandikoo.
Ba xëy faatu ba saxe ñu doog koo xam. Gis nga gaal gi yaboon sëñ Touba ñu koy wax ville de Pernambouc.
Waaw.
Gaal googu sax Yàlla da koo natt. Dañ koo géej, maanaam dañ koo tas tasar.
Gaal ga.
Def ko feeraay boobu, loolu la ñuy wax géej gi, gaal googu. Nga xam ne moo yeboon sëñ bi. Nga xam ne sëñ bi ba ci no gaal googu nga xam ne par buñ koy wax nag dafa am beneen gaal goo xam ne moo andi sëñ bi. Ville de Pernambouc bi biñ ciy dugal sëñ bi, manifeste bi def nañ ci turu mbooleem ñi ci yéegoon, ñi wàccoon ci diggante bi. Ak yooyu yëpp ba mu des turu sëñ Touba moom lañ ci def, maanaam dañ koo jàppee woon ne du ñëwaat. Maanaam manifeste ba new turam sax newu ci, nga xam ne buñ ko faatoon nii dañ naan benn samba booy buñ jàppoon nii la rek, doo am sax foo leen toppee après.
Waaw.
Mais li Yàlla dogal, waaye beneen gaal bi nga xam ne Maceió moom la ñuy wax li Rio Maceió, ville de Maceió. Nga xam ne mooy gaal googu moom nga xam ne mooy yëpp sëñ bi moom bi muy ñëwaat. Moom boole nañ ko ci manifeste. Te gaal googu suñ borom da koo teral ba nëga nii ñu ngi ko def musée, nit ñi di ko siyaare.
Moom gaal.
Kon nga gis ne li ñuy wax l'arme du crime sax suñ borom épargné wu ko ci mbugal gi muy mbugal noonu sëñ Touba yi. Te moo ne sëñ Touba daa baale.
Waaw, sëñ bi baale na, waaye suñ borom moo baale.
Voilà, xam nga moom, xam nga yii bu ma koy wax nag mooy bëgg nit ñi, nit du nangu koy fooyee xelam. Man mii dafay neex torop nit di ma tudd, di tudd ki gën a kii ci man, tuddal ma Kaye Maga Cissé, wala bu la neexee sax nga indil ma ci sëñ ma Mor Mbay Cissé mu mujj mi nga xam ne bokk na ma ak moom nag. Mais ca mu mag ma laa dajee jeeg moom. Maanaam xaj na loolu damaa mas a nekk ci xew, nit ñëw, waaw Abdoulaye Cissé nangam nangam ba sëñ Mor Mbay, ma ne ko déet, xamoo ma ba di ma way nag, danga may laaj maay kan nga doog maa way. Mais pour wax ne nit ñi bu ñuy xam suñuy nax dafa am lu am solo. Te ñii ñuy wax nii ñëpp ñoo gën a puissant Macky Sall.
Waaw.
Macky Sall amul pouvoir parce que Yàlla daf koo boole dong ngay sëñ Bamba, ñi nga xam ne seeni maam ceddu lañu woon, ñi nga xam ne seen maam sëñ, ñun bu ñuy wax ak bañ jëggaane wuñ ko, fii lañ ko jëlee.
Waaw, seeni waaye bañkat lañu woon.
Fii ay bay xool corona bi niñ jógee. Loolu nag kilifa yu leen jiite da nga ko war a accompagner. Moo tax sànq ma naan li ñuy wax statut spécial bi moom la ñu war a jël. Mais man bu boobaa du soxla ñuy jël ay Baay Faal yuñ ne dañuy kar di dóor nit ñi parce que dañoo sol yi wala nangam nangam. Nit ñi sëñ Bamba rek la ñu gëm. Bu ay nit ñëw fii di ñu jaay ak ragal, gis nga tubaab yi nit a leen jaayoon na ak ragal, wan leen ne sëñ Touba menace la ci ñoom, ba ñu gëm ne sëñ Touba menace la.
Te fekk sëñ Touba du menace ci ñoom. Gis nga sécurité fàllu, xam nga luy sécurité? Mooy yow ma taxaw war a assurer sa sécurité. Nit ma jékki-jékki rek gis ne nit a ngi ñëw war laa faat wala def fi nangam ak nangam wala def nangam ci immeuble bi. Ma woo ki ko war a gérer, sama élément yi, ñu dem jàpp waa ji ba neutraliser ko, ba jàpp ko. Te yow fàllu yaa ngi continuer di def sa émission. Loolu mooy sécurité.
Ah oui.
Sécurité du ñëw na non fàllu, immeuble bi am na benn waaye bu ciy waaj a def bombe. Looy def après? Est-ce que da nga def émission bi? Da ngay tiit. Loolu la ñuy wax am rët, dañ lay rëtal. Kooku
Bëggoon naa ci ñëwaale ci question ma pro kii ni ñu ko waxatee général Moussa Fall bi, ndax bi mu ñëwee lu mel ni li ngay wax ni moom la doon wax ci kanamu sëñ Muntaxa, ay yoo xam ne màggal gi kenn du ko yàq, duñ nangu kenn yàq ko, genre yu mel noonu daal.
Waaw, ak borom màggal gi ku ko xamul, loolu mu wax nag dëgg la quand même. Borom màggal gi ku ko xam doo ko yàqal, ndax loo ko def lu ñaaw wala réew mi sa kaw lay këpp. Léegi nag mu des nag lan mooy yàqal sëñ bi. Ak lan mooy ak kan mooy yàqal sëñ bi. Loolu mooy mbir. Gis nga Sénégal gii, ñi fi tiijaan ak ñi fi dul murid sax dañoo bëgg sëñ Tuubaa.
Wér na.
Man loolu mooy li ma gëm, rawatina taalibe bi nga xam ne sëñ Tuubaa lañ gëm.
Lu leer.
Ousmane Sonko mi ñuy wax ak keneen ak keneen ku ñuy wax, ñoom ñëpp dañoo bëgg bokk ci njabootu sëñ bi. Xam nga dafa am lu ñu yàqaloon ci Seex Anta Diop. Pendral ñu Seex Anta mu mel ni noonu sëñ Tuubaa, ñu jàppee ko ab ate. Ñi naan gëmul yàlla, gëmul nangam, yàqu dara. Ñu néew kii kilifa ñoo nanguloon Seex Anta fii. Ku mel ni sëñ Seex Gaynde Fatma, sëñ Saliou. Nangul sëñ Seex Anta li sëñ Seex Anta yow koo xam ne sa wayjur wu jigéen sëñ maam Seera Fall ko yoroon. Koo xam ne Seex Anta Gaawaan dañ la tudde, koo xam ne maam Seera Fall la dugal néegu góor. Yow sa lépp di murit, ñu dem ba teg la ci pexem Senghor, sab noon xëy wut ay nit yu koy kàccal ba ñu yàq sa der, wax nit ñi nanga ba niñ la waroon a jariñoo kenn jariñoo wula. Ousmane Sonko ak loo mën a wax, bu doon ab salafiste bu war a jàkkaarloog yoonu murit, mais sëñ Touba yàlla fayul na ko, parce que ki ñu naan ab salafiste moo dem tey ba ne groupe sukk ci tànki sëtam, ànd ak say sut sët, wax ne taalibe sa taalibe la. Maam Thierno rakki sëñ Touba la, waaye taalibeem la. Te bari na lu ñuy wax fii, wax dëgg yàlla, xam naa ne man yoonu murit suñ doon wax ñi ci gën a joué à part Serigne Touba, tey ñi ngay lim sëñ Modou Moustapha, maam Thierno Ibra Faty ak maam Seyra Fall ak ñu bare, maam cercle boobu, maanaam am na ci ñoo xam ne ñëpp ci per seen, parce que gànkal ma xureeja mii ma lay wax nga xam ne dafa bàyyi palam tey ni ñuy màggale buur seen nii, gànkal ma xureeja yow boo xamoon jaar-jaaram mais da nga xam ne moom it bu dee wax rek mérite bu buur siin am rek am na bu ko raw. Sambalaw ba Penda, mérite bu buur siin am am na bu ko raw, parce que li ko sonal yëpp nangul sëñ Touba taxoon. Te boo dawalee mbind mi di nga xam ne ku nanguloon sëñ Touba la. Kon dafa bari ñoo xam ne ci yoon wi dañ cee bàyyi seen trace. Sëñ bi nag moo tegoo loo xam ne kenn tegoowu ko. Mboolem luñ daan teg nit ku mel ni Mamadou Lamine Dramé, mooy maami Imam Dramé. Kooku dañ ko rey. Lan lañ ko reyee? Bañ gi sëñ Touba bañ la bañ. Ñu rey ko, sëñ borom seetaan bi. Sëñ Touba rey nañ ko, bëggoon nañ koo rey boog laa bëgg a wax, yàlla nanguwut. Mboolem luñ teg Mamadou Lamine Dramé wala teg ko keneen ak keneen wala ci ñeneen ak ñeneen ñu faat, mais ñooñu faaw ñu wax leen, delloo leen seen ki ñuy wax le Mahdi de Galoya. Alpha Moussa moom kooku gën a xoromu fuuf. Biñ amul ci moom lenn luñ ko taxal, dañoo dem ne liir juddoo ko borom natt ko mu faatu ji. Ñun nag suñ borom defal ñu sëñ Bàmba muy kéemaan, kéemaan goo xam ne li ñu yàlla defal ci sëñ Bàmba li mu koy def bariwul de. Fekk lu exception, maanaam yàlla loo xam ne nit ñi xalaatuñ ko. Xam nga yàlla li nga man du la fa fekk. Dañ ne yonent yàlla Moussa sax su ko Firawna jotoon ci diggante këram ak géej gi, fu mu ko fa jot da koy rey. Waaye bi nee ba sës ci géej gi doog a ñaan suñ borom, ci lay ko Yàlla doog a jox pouvoir bi nangam. Kon dafa war a def lim def yëpp, def yi fi nit yëpp ba mu des yi fi Yàlla, Yàlla doog a ñëw ak yëfam. Sëñ Tuubaa nag dafa def yi fi nit ba noppi, ndax neewoon na natt bi biñ ko koy teg da ne ko ruu gi de la, maanaam bakkan bi la sàkku ba xam lu mu àttan ak lu mu àttanul, waaye leneen lu mu mën a doon jom àttan na ko, jom la wax.
Jomam.
Kon tey bu ñëwee fii, loolu ku mel noonu boo ko amee nga nekk porte parole am, porte parole yoon wa nga xamee nag maanaam moom la bokk, maanaam porte parole, man su may wax porte parole sëñ Bass sama porte parole la, sa porte parole la.
Waaw.
Ñun ñi nekk murid yëpp. Léegi nag li muy wax dafa war a refléter ak li ñuy nekk. Tey boo ñëwee ne Macky Sall def na li mu war a def yëpp, wala Macky Sall ñëw di liggéey Touba, ne ñu waa Dar Rahman nangam, ñun Dar Rahman daawul taa.
Waaw.
Ñu def bassin de rétention boo xam ne dañ ne woon ci xibla bu nekk lañ koy teg. Bassin boobu tey la désaliniser ndoxum géej. Maa ngi wax KMS 3, ndox mu wex xorom nga désaliniser ko bañ mën koo naan.
Waaw.
Loolu bàyyi na ndoxum maam Yàlla mii jóge ci sëñ borom wàcc sell taa, mën na koo rendre potable.
Waaw.
Bu ko rendreul potable tamit rendre ko pour man koo déedéet ak ndox moomu ci nekk noonu am tosa ngi ci, parce que ndox mi muy romb ndox ak yooyu yëpp tool yoo ko suuxatee wàññi dangar gi ci nekk dana mën a suuxat gàncax.
Waaw. Infiltré ko. Filtré ko bo. Waaw. Waaw.
Mais nga bàyyi ko foofu mu nekk problème ci Daar Rahman. Ñun daawuñ ami yoo yu toll ne ñi ngi ami yoo, daawuñ taa. Léegi nabu Daar Rahman bi ndox mi remplir na ko ba mu màndi bay taa. Te loolu noonu dem fee ndox du bàyyi yoon. Sëñ Abdoulaye borom dër bi mu sañcee Daar Rahman, ndox mi daan jaar ci sew ndey naturellement moo daan xelli wala ngaan wuti Daar Rahman daje fa ko sëñ Abdou Mbacke fàkkaloon li ñuy wax bassin de rétention, fàkk ko yaatal ko, parce que ci ñetti séance la tàmbalee mu gëndali ko.
Waaw.
Waaye ndox mi di jóge Touba ak yeneen dëkk yi ko wër di def fa versé, moom mu yónnee ji woon Ndar ay bërigoy jën, xëy xëy jën yi ñëw fa noonu rek juddu fa mel ni loo ji déedéet, wala lu fa sax yaay laay wax sax déedéet.
Waaw.
Daa dem yónnee ay mag ñu dem Ndar jëndi ji ay jën def ko ci bërigo ñëw sotti ko ci dër bi, jën yooyu di durante ba doon li ñuy wax boroom jën joor ndox mu fay boy mboolee meññet yi nga daan gis ci àdduna bi.
Moom moo ko fa yar daal. Waaw.
Li ñu fa njëkk a bay, ma am na buñ may wax boo xam ne ay les années 30 dafa ñëw andi pañe boo xam ne mboolem luy meññet ci tool bi rek ëndaale na ko, jox ko sëñ Modou Moustapha addiya.
Waaw.
Sëñ Modou Moustapha tiim pañe bi ba mu yàgg ne ko nga ne Abdoulaye yaa bay lii? Mu ne ko waaw. Mu ne ko yow day su la ñëpp royoon. Sëñ Modou Moustapha baykat la, maam Thierno Ibra Faté ko jàngal.
Waaw.
Am na rapport bu ñu defoon boo xam ne ci Afrique ñaari sénégalais képp ñoo ci bokk, kenn ki maam Thierno Ibra Faté la, ki ci topp sëñ Modou Moustapha. Sëñ Modou Moustapha moom bu dee ba yéem mbay mu sëñ Abdoulaye bay, kon xam nga ne mbay mu moderne la sëñ Abdoulaye Mbacke borom dër bi bay, ba mu ko yéem ba koy wax loolu.
Waaw.
Kon loolu sëñ bi def mooy bassin de rétention yi Abdoulaye Wade defoon rek. Il a fallu que ñu am ku mel ni Macky Sall, au lieu mu def continuité, ku la defal grande muraille verte, defal la bassin de rétention, loolu bu ñu ko tegoon tey nit ñi duñu jógee fii dem di def exode rural.
Waaw.
Kon ndoxam Touba mi ñun ñu am problème mu ndox muñ naan ba pare am ndox mu ñuy sonal, loolu xel attanu man warul xel.
45 milliards yi ñu wax ne def nañ ko ci nag.
Loolu ay kàcc la. Mamour Diallo bu ko waxee day kàcc, na mu kàcce woon ca affaire 94 milliards yi moo ci ñëwaat. Gis nga kilifa yabaate képp mooy fekk ku mel ni Mamour Diallo ne lëjj ci mbir.
Waaw.
Macky Sall nag bon loolu duñu bett ci ñoom.
Waaw.
Ku fekk nit dugg ci pharmacie
Waaw.
bëgg a jënd garab goo xam ne waroo koo jaay lu dul ordonnance, te police bu gisoon pharmacie bu jaay garab bu ànd ak ordonnance dalaa kooku la war a jàpp. Yow nga dem fekk police bëgg garab mu ne la du ma ko jaay lu dul ordonnance, loolu war nga cee xame ne comme sam réew su desoon ci pharmacien bi mooy sam réew aaru na. Loo ca tegal jànni kooku ba ñu mujj gis ci vidéo bi ay nit nga yónnee ay éléments ñu ñëw di jàpp si kooku, loolu ñu wili pande ko ba ñëpp xam ko. Kooku warul woon a tey siggi.
Ah oui.
Buñ ko dàqutit waroon nañ ko wàcce tuuti ba nit ñi xam ne ku def lii lii la ci fekk. Mais lan nga gis, dañ laa joxaat beneen institution boo xam ne ñenn ñi ngay ragal sax naan nangam ak nangam sax foofu lañ leen teg, maanaam foofu da nga koo dolli ay ndombo tànk.
Rétrogradé ko.
Kon loolu day wane rek Macky Sall du l'homme qu'il nous faut.
Waaw.
Tey nga ñëw Laasana Gànji Saaxo fii la taxawoon wax am na gan màggal, daanaka sëñ Bas xaw naa dal ci kawam ba naan ko nangama. Pourtant Laasana Gànji Saaxo ñëpp xam nañ ko ci jamono boobu. Léegi tey yow nga ñëw, waa ji ñëw nga ne def nga fi li nga waroon a def yëpp, def nga ko. Nit ñi di déglu, Saa Wolof di déglu. Saa Wolof man communication ci wolof nit mënu cee wax lu ma xamul. Ñun ràññee nañ ker ci biir lëndëm, ay murit lañu, ay ceddo lañu. Dëgg moom dañ koy wax. Soo ñu waxee dëgg fu mu man dëgg amul couleur ci man. Ki njaago bee ko wax wala ate bee ko wax wala yéefar wala jullit bee ko wax wala su ma sañoon nag am murit rek ko koy wax nag. Lu baax lépp su ma sañoon ab murit a koy wax nag. Waaye murit bu waxee dara nii loo xam ne noonu it, ah ni ma koy bañale bu doon ab tijaanan ko wax wala ab yéefar ko wax it, nu ko raw laa koy bañe. Ndax foo xam ne lépp luñ fay séentoo mooy lu xelu, lu yanu maanaa, tungoomi seede, nga ñëw wax loolu seede ko, nature bi la weddi. Xam nga ba léegi nit ñi waxuñu.
Waaw.
Da ngaa wax ne assainissement, man nag damaa yaakaar bassainissement la waroon wax.
Bassainissement.
Bassainissement, ah bien sûr, daanaka bassin la gën a niru.
Ay bassin waaw.
Waaw, nga wax ko.
Waaw, fu ne lay taade.
Nga xëy suba suñ borom mi nga xam ne moom la Yàlla yónni bi yonentam, mu def yonent Yàlla Mamadou nu ko nit defut ba am ci garaat yi mu am. Suñ borom moomu moo yónni mi, xanaa Mikaayil moo ñëwoon di yàq màggal gi. Daa am benn waaye keroog dañuy toog di waxtaan daje, xam nga nag ceddo laa, damay bëloot ba nëgë ni fi ñuy daje noonu di bëloot. Bis boobu ñu ne dañuy safar, ñuy safar, mais ñu tàmbali wax ji, kooku ne sëñ Touba dafa ñaanoon am ndox, moo tax ndox mi am Touba, ndox mi sonal ñu. Ma ne ko déedéet, sëñ Touba ba muy ñaan ndox mu salte mu bon mi taxul muy wax. Man nag jàpp naa ne ñaanu sëñ Touba du jaas. Ay nit danañ ñëw ëllëg defar dëkk bi ba mu jaar yoon te yàggatul. Ndax lii ma tàmbalee gis gone yi di ko waxante te muy tege ci dëgg. Gone yi bis bu leen suñ borom yeggalee tey ñu yoree doxal, maanaam ab xalif ñëw fi jiital gone yi dëkk bi. Moo koy wax ñu mel ni Abdoulahad Maam Marème, ñoom Abdou Khader Sànq ak yeneen nit, ay sëñ nan Mara ki nekk fii ci kii bi.
Sëñ Mbacke Mara.
Sëñ Mbacke Mara. Mais xoolal kooku xel mi ko suñ borom jox, xam-xam bi ko Yàlla jox ci wàllu état civil. Kooku buñ ko jagle doo kooku imaginer ñu fayaloon kooku maire de la ville Touba, bàyyi suñu lii ñu fi tegal. Complexe ba bëgg a dee.
Ah, kooku kat nee na moom Sëriñ bee ko fi teg, mais moom du maire bu ñuy
Waaw, non. Waa déet, mais buñ ko fi tegee matewu Xam nga sëriñ moom bu fi tegee ku ko matewutul ñu ne matewoo ko rek. Xam nga nag man la sëñ kii galangal waxoon rek. Ci banque tànk bankutum xel, man loolu laa gëm. Bu ñu fi tegalee ku Ma ne kan moomu dëkkam?
Borom dëkk bu moomu dëkkam. Ah, borom dëkk bu moomu dëkkam kay.
Non, dëkk bi sëñ Touba ko moom.
Waaw, waaye am na ko fi nekkal.
Ñun ñëpp Waa déet, waaw, non, ay jëwriñ. Léegi nag yow ki nga fi nekkal jëwriñ la, day tànn ñi mu tànn mën nañoo baax. Man maa ngi sëñ Bass wax ba pare li mu communiqué, gis naa ne bu doon man la du ma waxee noonu ni mu ko waxee, jàpp ma ne noonu la ko waroon a waxee.
Waaw.
Mais loolu lu ñuy xam la rek. Léegi nag moom kon dafa war a gën a fexe ay nit entouré ko, moom sëñ Bass, ñu xam communication, parce que communication dafa am verbal ak non verbal.
Est-ce que xam ci wàllum satisfaire ñi nga xam ne ñoom la ñu yor seen commune muy askanu Touba, est-ce que xamuñu xamewuñ ko ci élection yi nga xam ne jaar nañ fi, ñu gagné leen ci 60 et quelques contre 11 000?
Xam nga Xam nga dafa am lu am Maroc.
Waaw.
Printemps arabe jógee Tunisie.
79 contre 11 000.
Laal Libye, laal Égypte. Mohammed VI roi la, non?
Waaw.
Dafa waajal mbir mi, jël lu bari pouvoir boo xam ne moom la buur bi yoroon, mu am lum ci wàññi, dooleelee ko premier ministre. Xam nga premier ministre ba dañ koy fal.
Waaw.
Mu dooleelee ko. Xam nga loolu lan la woon? Pour Maroc xam ne ci kat am na lu mu wàññi. Ba printemps arabe bi wër na fépp, Maroc rek la laalu. Te gis nga développement Maroc. Moo tax man loolu damay wax ne tey mairie Touba, maire bi, le maire, mënoon nañ ko tey bu ñu defoon statut spécial, mënoon nañoo def maire bi ba nga xam ne du doon kenn, day am première ba sept personnes yoo xam ne ñooy dogal. Sept personnes yi mën nañu jël trois yi la xalif di ko tànn, quatre yi ci des population bi di ko tànn. Te teewul baatu xalif bi di fi nekk. Maanaam li ma ciy wax mooy ni ñuy voté Touba, bu ñuy vote maire bi ñu koy voté, mais dafa am loo xam ne bu ñu voté ba pare, équipe municipale bi dafa am loo xam ne Askan wi ñoo koy tànn, mu amaat ñeneen ñoo xam dañuy am droit de veto, ñoo xam ne xalif bi moo leen di tànn ba pare di doxal. Kon ki ñu fal dana doon koo xam ne askan wee koy taal, mais conseil yi ko mën a destituer tamit yooyu xalif bi lay doon.
Waaw.
Maanaam ñoo ciy ëpp doole. Ba nga xam ne moom dana xool li muy def xalif bi bu baax, waaye dana xool tamit électeurs yi ko falaale. Nga xam ne day nekk ci diggante yi, day équilibré. Man pour man proposition boobu laay joxe. Parce que bu ñu bàyyee lii di am, nit ñi di nga loo daan dégg laat ka lañ daan ŋàññi.
Waaw.
Léegi dem na léegi ba coow li dem ci farba bi. Fara bi lañ daan ŋàññi. Fara mooy maire.
Maire bi, waaw.
Léegi mbir mi léegi yamatul ci fara gi, mi ngi dem ci farba bi.
Ci porte parole bi. Ci porte parole bi léegi.
Waaw, parce que xam nañu li ngay wax, xam nga communication mooy lépp. Te nag yoonu murid daaw ko am.
Waaw.
Ñeneen ñi daan nañ ko am de.
Waaw.
Bi sëñ Saliou wuyjee boromam, Ablaye Wade moo sàkku ci sëñ Baara. Man maa ngi fàttaliku waxtaan woowu bi sëñ Baara, sëñ Ablaye di jaale si.
Waaw.
Seen waxtaan woowu mu ne ko pour mu wut ku mu doxale seen diggante. Loolu moo ñu jox ñun te muy lu loo xam ne jamono laaj na ko. Mais nag ni ko jamono laajee, est-ce que un bon porte-parole bu méngoog jamono ji, est-ce que moom lañu am?
Li ma bëgg a jeexale muy révolution bi nga xam ne la nouvelle révolution sax laay wax, bi nga xam ne jeunes yi léegi soobu nañ jëm ca, te it dafa mel ni nanguwuñ kenn baare leen la route, muy kilifa diine, muy homme politique, muy leneen ak leneen. Képp ku taxaw pour taxaw ci seen kanam moom sensible nga.
Xam nga Xam nga xam-xam mooy mbir mi.
Waaw.
Sëñ Cheikh Gaynde Fatma, boo ko xoolee programme am, dafa fexe woon ba yar ndaw ñi, jàngal leen ñu xam.
Waaw. Waaw.
Suñ borom nag moom mi moom ñëpp moo ne xam leen ma laata ngeen may jaamu.
Waaw.
Su ngeen ma xamul naka ngeen may jaamu.
Waaw.
Yonent bi mu yónni, yonent Yàlla Mamadu it noonu. Waaye ndegam sëñ Tuubaa mi liggéeyaakoon bi yonent bi it noonu. Kon dañ ko war a xam.
Waaw.
Te li mu bind ci ngay xam. Am na lu mu bind loo xam ne lu nit ki war a mel.
Waaw.
Xam nga bu demee ba sëñ Saliou Touré, maa ngi am benn audio bu daw yaram boo xam ne du ma benn vidéo boo xam ne dama koy faral di dama koy déglu di ko dégluwaat.
Waaw.